Waxtaan ne sëriñ bi ak tawxiid. Xam ngeen ne tawxiid mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, wéetal Yàlla, gëm ko te di ko jaamu te bañ koo booleeg dara. Tawxiid nag lu mat di waxtaane la, ndax mooy wàllu pas-pas, te pas-pas mooy li jiitu. Sëriñ bu mag bi danaa wax ne tawxiid muy pas-pas bu jagee li ci des lépp dana yomb, waaye bu jagul dara mënta baax. Danaa wax ne lakinnama tawxiidu xayru duxri lishaxsi fi lqabri wa yowma annashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Maanaam tawxiid mooy ngën ji li nit ki waajal ak di ko denc jëm ëllëg, ndax ëllëg loo fa mën a yóbbu bu àndeek tawxiid mu baax, waaye bu ca tawxiid àndul du baax. Tawxiid itam mat naa waxtaane, ndax dafa bari ay déggin ak ay école. Ku ne xam na ne am na ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa, te mooy tawxiid bii nu sëriñ bi jàngal, ñu di ko askan ca Abul Hasan al Ashari ak ñam dëppool Abu Mansuur al Maturidi ak asxaabul athar ak ñi dëppook ñoom ñëpp. Waaye ci seen wet bari nay kuréel yoo xam ne tawxiid lañuy woote te ñu am ay jafe-jafe ci seen biir, mel ne mu'tazila yi am nañu déggee tawxiid, qadariya ak jabriya ak dégg nga xawaarij yi ak chia yi, kenn ku nekk ñoom am nañ nu ñu déggee tawxiid noo xam ni tax jar na kon di ko jàngat ak di ko gëstu ak di ko xamle. Nu nit fin ci ne nu di ko xam, rawatina murid yi itam bari na yu ñuy def yoo xam ni gaa ñi dañ leen ci sikk ne leen lii maanaam bokkul ci tawxiid. Yooyu yëpp nag lu ci waxtu yu may rek danañ ci leeral suñu kem kattan. Li ñuy njëkk a leeral nag mooy tawxiid moom alali Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moom nee na tawxiidam, maanaam diineem, daa sukkandiku ci kaw wéetal Yàlla. Diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maaxi munal unaasi.